Waaw, nee nañu yow rek yaa ñeme xas Ousmane Sonko ci Sénégal.
Sénégal dama
Ndax yaa ko doon wax ne Ousmane ngay xuutar xuutari nii. xaw ma.
Waaw, Ndax moom luñ ko wax mu muñ ko. Nun dañ koo bëgg. Gis nga soxna Waalo Mbàkke mii toog, soxna Waalo Mbàkke mii toog. Buso da doon defante fii ci Touba. Buso la sant, kenn ëppalewu ko fi. Sëñ Touba, sëñ Buso bay maamam. Yaa may dégg. Fii la doon defante, ku tudd Ousmane Sonko mu ne la tegal ba ñu ma ca dara. Bitig bu woo xam ne kontar nga Ousmane Sonko dootul jëndeeg yow. Te Buso la sant, moo ma gën a tàng dana wax. Soxna see sant Mbàkke nga xam ne sëñ Masambaay maamam, bàyyi may taaw bu sëñ Masamba, ku bëggul Ousmane Sonko bëggul ak i doomam. Waaw, loolu moo nekk fi. Awa Diop mi c'est la même chose. Astu tendeen mi mbokkum Ousmane Sonko la, Kaasaase la, mu nga dëkk Bignona, secrétaire sous-préfet la woon. Ren ji bi ñuy bindu, ñu jël ñaari nit teg leen ci arrondissement ba. Ñaari nit mën na noo bindu am réew. Waaye man boo ma ciy wax, gone yi Mbàkke lañ dëkk, police yi Mbàkke yi la. Maa dem na ko bu ma ñëwee rek yéeg ci kaw, xam leen di dem di dugal samay nit. Su ma rombee jeeg ju ëmb, ma ne ko kaay yow taxawal nii, daal di dem na leen mu ngi ne bindal leen ma ko, gaaw leen gone yi bind. Te ngi Tuubaa lañ dëkk, Mbàkke lañ dëkk, xale yi samay gone lañu. Noonu laa jàppoo woon bindu ren bii, bind bii ñu doon bind maa ko defoon ci arrondissement Ndam bi yii, toog ci sama buntu kër bii bu ñuy xeex ci communauté rurale ancien bii di sànnente xeer. Ma ne booy kaay yow lan la, waaye maire ñu bon ñi xoolal dañoo bëgg a bindu pour am identité, dañoo bañ ñu Ousmane Sonko gañe leen. Ma ne ko ñëw leen, maa moom saab xaalis Ousmane jaral na ma ko jël saab tak dem arrondissement. Su ma demee yéeg gis booyi police yi ne ko gis ngeen, yeewu leen, lekku leen ci xaalis bi. Kon bu ngeen dof dof la bu ànd ak Macky Sall, billaahi bu Ousmane Sonko daanoo ngeen da ngeen teg seen ten yi daw. Yéen lan ba saaru nit ngeen, du ngeen jàppale ki ñu nga ne maire dañu koy tere, waaye xoolal demal na ko nan yéeg. Bu ma àggee na ko yéeg leen, ñu yéeg, ñu yéeg. Ma dem ca gone ga doon bind, nu mu tudd ku baax ka, ah déedéet do xaas ka ah Keita doon bind man déedéet Keita la, Keita baax. Mu ne ma demal toog dinaa la dugalal ñëpp maire. Man da noppi rek, ma ne ko dugalal rek. Dañoo bañ gaa yi daal di gaaw a bindu pour mën a wuti identité. Noonu lañ doon def, identité yi yeex pour joxe bi. May demaat gis gone yu góor ya ñu dugal. Waaw, booy faal moo gone gi ñoo bokk Astu Mbay sama goro bi, ñoo bokk ndey ak baay, police la. Ma ne ko sa rakk ngay sëy ca suñ kër sa mag, dugalal ma. Mu ne ma noppil, demal ne xoolal bul ànd ak ñoom nag, nan demal ñu yéeg rek, duñ leen wàññi. Ñu daal di dem yéeg, kenn du leen wàññi, wax naa ak ñoom ba noppi. Xale yi yéeg dem bindu, xale yi yéeg dem jëli seen identité. Noonu laa doon def fii ci communauté rurale bii laa toogoon. Waaw, Ousmane damaa jaraloon lépp di commissaire yëpp xam nañ ko. Commissaire kan yi wax Maas Cobaan mu nga plateau, dem naa ba bureau am day ree. Maire Dieye yow da nga bëgg Ousmane Sonko. Suñu commissaire bu baax bii jeegaan seen mënoon na maa jàpp, waaye jàpp ma, xam ne damaa bëgg Ousmane Sonko. Dama daan dem ca commissaire yaa bay jooy, police yépp ne ma noppil, Ousmane dana gagné. Touba gi lu ne def naa ko fi. Tribunalu Mbàkke bee dama daan ŋàlli yéeg ca kaw wax ba sonn wàcc. Président ndeysaan na ma noppil, Ousmane dana gagné. Ñoom ñëpp jaar naa fi, barke borom Touba. Su ma toogee dem ca commandant daal di ne waaw commandant, mu naa ma ne ko Ousmane Sonko mi ñuy dóor rek biir gàddu Touba di ko dóor rek te gisuñu ko nu atte. Ay Ousmane Sonko mi buñ ko reyee fu nu jëm, man ni ma bëgg gone gi bu dee fu ma jëm. Mu ne ma non maire demal toog rek, soobee yàlla Ousmane li ay kii la rek, ay jaar-jaar la rek, dana jeex. Ma ne bu jeexee ñu dóor ko ba mu dee mooy jeex. Mu ne non non non, finalement Ousmane dana yor réew mi. Ñoom xam nañu. Ma di ko sant di ko gërëm. Yuga Faali Njaay commandant brigade bu baax boobu, Yuga Faali Njaay doo ni Papa Njaay sa baay daa teel a gradé, ci gradé nga juddu, moo tax dara dara jaaxalu la. Sant naa leen yéen ñëpp, yéen ndaw yi policier ak gendarme yi ak tribunal.
Waaw, nga naan ko Ousmane ngay xuutar xuutari nii rek.
Waaw, day dóor buñ koy xam nga buñ koy saaga, buñ koy saaga.
Mu naqari nit ñi te moom duñ ko wax rek, du ko jéem a saafara. Loolu moo tax. Waaye bu ko doon saafara du ma mer. Da koo saafarawut ndax moo xeex mu ne baal naa leen. Ay wayu kenn du leen baal. Ki nga wax du ma la topp fu ngeen jëm daa soriwut.
Dëgg la.
Nag geestu wa neen hey, sama ndey a gën a liggéey seen ndey. Ngeen di ma saaga yéen, man kenn fayu ma. Man damaa bëgg a defar réew mi, moo ma jaral ma teg ci sama bakkan pour défendre réew mi yépp. Yéen nag réew mi ñoru leen, moo tax ngeen bëgg a lekk xaalis bi ni ma daggal ay saagay ndey ci ay télé, ñu di leen invité ngeen di ma saaga. Yéen sama yaay day seen morom. Lu tax ngeen di saaga sama yaay? Looloo tax nag may dugg doon saaga bu may fayu. Loolu mooy indi saaga yi.
Ah, ku saaga Ousmane da nga koy fayu.
Ku saaga Ousmane ma fayu. Waaw, loolu kay moom ci laa dëkkoon. Pour saaga yu bon yi ma doon wax yépp, ku saaga Ousmane ma fayu. Ndax mënta yaayam mënta fayu, daa mal placé. Yaayam daa mal placé.
Mbaa du
Ah, ba ay magam dañoo, ay mbokkam yépp dañoo mal placé.
Dëgg la.
Waaw, fi ñu taxaw mënuñoo génn ci milieu bi di xeex ak nit ñi. Ñun ñii di ay partenaire Ousmane Sonko ñooy génn raaganteeg ñoom ba mu saf. Ku ko nekk coy ma ne gel ba ñu ma ci dara man. Ku weddi keroog laaj kii nu mu keroog bi ko ne googu caam nekkee ki doon wax mu ngeen wateelut Macky Amadou Ba bu subaa ma ya jaxase seen carte gi, yéen kii bawal bawal yi nekk Matam.
Micro bi yëkkati ko. Moussa Bokar.
Moussa Bokar Caam ba mu ko waxee ci guddi ko, la ilaha illallah, xoolal dama ne bëreet daal dina ko nag kii bàkk na njaag yéenay kat yàqal leen waa Touba yi rek, ñoo ngi seetaan ba ngeen yàq ko. Man mii maa ko doon wax.
Waaw, mais jee fit gi da nga koo judduwaale wala lan la nii moom?
Bàyyi bala dereti alpulaar ji la mbëroo gi nun samay maam dañ doon mbëroo gi ci tukulóor mooy gaynde. Sama kër maam boo demee damay dem Podor ñëw ba croisement tere ji may jënd crédit booba mun ko dugalee te jàngoo doo xam ndax dugg na. Ma ne ko jaay ma 100, booba Tigo xewagul, kii moo xew. Ma ne ko jaay ma 100, mu daal di may jaay, dugalul crédit bi. Ma woote demul. Ma ne ko yow xale bu góor bi, yow dugaloo crédit bi. Mu ne ma dugal naa ko waaye yow meer. Ma ne ko parce que man mënumaa génne fi crédit bi nekk, kon xam nga du ma xam, waaye bu ma wootee bu demul ma xam ne crédit ñëwul. Danga ma delloo sama 100. Ah, mu ne ma man ma delloo la ko. Maanaam mu ne ma kon de waxu goo fekk cette place bi. Mu ne bu ma ko fayee 2500 mu yóbbu ma njawaar ak jàmboo ak foofu benn la. Gis nga ba ma yootoo kii bi bëgg ko sànni, benn paa bu newoon ci cette place bi dafa wàcc, mu daal di koy làkk ne ko jox ko 100. Mu ne ko du ma ko jox dërëm. Mu ne ma soxna si fan nga jëm? Ma ne ko njawaar. Mu ne njawaar ci kër? Ma ne ko kër Ablaye Atumaan. Mu ne ma yow lan nga wolof nu muy wuti foofu? Ma ne ko du ma wolof. Mu ne ndax la? Ma ne ko sama maam bi jur sama baay ak bàyyi Ablaye Atumaan. Atumaan mooy taawu il, mooy taawu Lamine li na Lamine li topp ci Bara, li topp ci Ousmane, topp ci Bara moomu jur. Mu ne ko ëpp andi njawaar naa be. Dégg nga li mu ko wax? Ëpp mu ne ko baal, xam nga waa njawaar yi xeex rek mooy seen liggéey. Loolu la ko wax. Moo tax gisoo Thierno Alassane Sall ni mu safee. Du daw du daay. Gisoo Aïssata Tall Sall ni mu safee, du daw du daay. Du daw du daay. Ah, laay la samay mag doomi mag lanu, duñ daw du daay. Njawaar naabe donaay naabe Fuuta gépp xam nañ leen. Kuy tekk ci càggalu Fuuta xam ne donaay naabe, donaay naabe e njawaar naabe, jaataar naabe, mbooye naabe, giye naabe. Jaataar la docteur bi dëkk bu mag bi.
Mais jee ñi àndoon ak Ousmane Sonko di xeex ba pare, Ousmane dafa toog, le premier ministre mu ne le 24 mars bi Jomaay faloo la xeex bi soog a tàmbali.
Barke.
Nee na xeex baa ngi soog a door. Lan moo tax mu wax loolu?
Xam nga li tax ma wax loolu? Ousmane daa bëgg ñëpp yeewu. Avant Jomaay di toog, ba ñu demee élection ya la ne xeex bi ba tey ci bunt bi la ñu nekk, ndemagun ci digg xeex bi. Moom xam na fi xeex bi toll, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Te bu nu xeeru xeex bi, ah, dañuy jël ndaare. Te bu nu jëlee ndaare, ñoom gaa yi duggaat. Waaw, loolu nag laa ne bu mu am gaa yi moom dañ këppatal la rek. Pepp ma ni këppatale moom la ñu denc. Ah, kaaf kay boo defee xati ba pare ci joxoo leen lekk, xati yi dañuy gaañu. Ku ñëw nee na borom kaaf mi mooy Ousmane Sonko ak Jomaay. Bu ñu mënta yor réew mi mu delsi, te bu delsee ñu génneel ko koppar yi, koppar yooyee nag ñu def ci seen teen ya ca seen kër ya.
Nanu dem wax ko Farba Ngom ak ñoom ñëpp, nan nu indi suñu xaalis bi, dañ koo soxla defar réew mi. Nan defar réew mi de, te ñëpp mobilisé woo ànd ak Ousmane ak Diomaye, bu kenn dellu gannaaw. Ba 5 ans yi mat, ñu gungee ko ba mu ñemee gunge rek. Ku ñu yónni ca xamoo foo jëm, da ngay am ku la gunge, te xamaguñu fu ñu jëm. Na xaalis bi génn. Jot nañ ci réew mi nag, waaye na koppar yi génn. Ousmane wut ay usine, wut ay tool, jakartamaan yi mu wutal leen quatre roues yooyu, dégg nga, taximaan yi mu wut ay woto jox leen, comme ni gone ga ba defoon, ministre ba dëkkoon Kaolack. Maa damay bëgg a dee. Ministre ba dëkkoon Kaolack, kii ba.
Kan la ci?
Mooy ministre bi gaañu yàgg na, ministre ab Macky Moustapha ah.
Non, du Moustapha.
Du Moustapha Ba. Laa ilaha illa.
Tur baa ngi fi de, dama ko takkul.
Waaw, moo dëkk ah Babacar Ba, na mu defoon defal noonu. Babacar Ba noonu la defal Sénégal, waa Kaolack yépp, région de Kaolack noonu la leen defaloon. Defal leen ko goney Sénégal yi ñu ànd ak yéen. Su ngeen wootee bu ëllëgee ñu wuy si ak mag ñi. Boo ngeen wootee rek ñëpp buddeeku. Man nag xaaruma def man fu ngeen ay co rek ma topp leen. Bu ma solee mbubb ak bu ma sol daal yëpp danaa leen wuyu. Maag sama gone yi toog nag, Waalo Mbàkke mi, Waalo Buso mi ak Jabaara Faal meeg Maam Buso Kanji, Awa Jóob mi ak Astu Tendeng meeg Soxna May Mbàkke mi moom sëñ Masamba ak sama ak Soxna Sëy mi nga xam ne da mooy lion Ablaye Wade ba. Ñoom ñëpp ñooy xeexkat yi. Ak Moussa mi toog ak kii, xaaruñu dara ci procès bi lu dul sotle Ousmane rek. Waaw, noonu daal laa ko bëggee.